Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki Lasraar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku si yéen, di am mbégte ak kontaante saa su nekk. Di wax ne di leen way di abonné ngir ngeen mën jot suñu vidéo. Mu mel ni daa am ku fi laaj bayre place, loo xam ne boo ko defee si place dina tax nit ñi di ñëw. Ndax bu ñu fàtte ne Màkka moo bokk na ci dëkk bi gën a ndóol ci àdduna, bokk na ci dëkk bi nga xam ne moo gënoon a ñàkk population ci àdduna. Waaye ginnaaw ndigalu sunu Borom tabaaraka wa taala ci ab jaam wala ci ab yonantu bu ñuy wax Ibrahima Xalilullah, mu dox ko ndigal na ko: wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin xamiiqin. Mu nekk aaya boo xam ne dafa doy sëkk ci wàllu mu oote, ndax moom la yonent Yàlla Ibrahima ootee nit ñi ci ndigalu boroomam ba nit ñi di dem Màkka saa su nekk. Moo nekk aaya bi ñu bind, nga xam ne danga koy bind juróom-ñaari yoon. Nga fexe nga ut suufu xorondoom, def ko ci biir téere bi, leemaale ko. Ko defee nga daal di koy takk ci buntu place bi ci kàttanu Yàlla. Su fekkente ne mënoo ko takk ci buntu place bi te mën nga ko def saafara, heure boo xëyee nga di ko wis ci bërëb bi, incha Allahu rabbi nit ñi daañu fa ñëw, te képp ku fa ñëw dina jëflante yow ci njëriñ, incha Allahu rabbi.